Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, wéyal leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, de leen commentaire tey aimé vidéo yu aussi am nañ ci solo, yéen a ci mën a jàpp, kon jàpp leen ci bu baax a baax. Ñu ngi gërëm suñu mbokk njàmbur njàmbur yi, Thiès, Louga, Linguère ak Kébémer. Di leen wax ne tamit ñu ngi gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di def lu am solo fii ci Sénégal. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, muy Paris, Espagne ak États-Unis sax, ñu ngi leen di gërëm ak sama gaay yi nga xam ne ñu ngi Maroc. Di leen wax ne moom ba léegi fulla mooy tukki, jom mooy tukki, waaye fulla mooy ñibbisi. Information yi nag dañ koy tàmbalee ak joueur bi nga xam ne mooy Naolang, muy ailier gauche international néerlandais bi te muy évoluer fële sa Bruges. Ñi nga xam ne nag ñooy PSV, ñoom ñoo fas yéene décrocher ki nga xam ne mooy Naolang, ndax li nga xam ne mooy visite médicale yi ñoom def nañ ko ba pare. Ñoom nag contrat bi ñu ngi durée bi mu ngi toll ci 5 ans, kon mu ngi valable jusqu'en juin 2028. Lépp yemb na ci vendredi bi nga xam ne moom la ñu génn. Ñu àgg ak ki nga xam ne mooy Angelino, muy arrière gauche international espagnol di évoluer fële sa Leipzig. Angelino nag dafa nekk en accord ak équipe bi nga xam ne mooy Galatasaray. Lépp li nga xam ne ci condition personnelle yi la, maanaam waxtaan ci joueur bi ak équipe bi, moom mat na, ndax Angelino nee na moom Galatasaray fa la bëgg a fubal. Looloo tax nag mbir yi yemb na, mu ngi koy matal. Gis nañ ne nag proposition yi ñu ngi koy maintenir, ndax Galatasaray moom dafa fas yéene waxtaan ak équipe bi nga xam ne mooy Leipzig. Lépp loo xam ne jëm na ci clause libératoire yi ak frais yi, ñoom ñu fay ko pour mun a jot ci joueur bi nga xam ne mooy Angelino, ndax bëgg nañ ko. Ñu àgg ak Chelsea. Chelsea nag dafa décrocher benn talent bu bees boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 17 ans, muy Is Samuel Schmidt. Ñoom nag défenseur bi dañ ko fas yéene indi seen équipe bi, jëlee ko fële nga xam ne mooy sa Everton. Ñoom nag ñu ngi ci jotee lii nga xam ne mooy 4 millions de livres sterling. Joueur bi nag biñ ko laajee, moom daf ne mbir yi daf ko sax jëlee kaw, ndax lu ko bett la. Mbir yi daal ni mu amee gaaw na lool, waaye moom nee na daf ci kontaan pour nekk ci équipe bi nga xam ne mooy Chelsea, ndax moom nee na dafa baax ci ndaw nga pour nga am expérience ngay dem ci équipe yi nga xam ne ay équipe yu mag lañ, ndax loolu mooy tax nga avancer, ndax dina la révélo. Ñu wax ci suñu attaquant international bi muy Boulaye Dia. Boulaye Dia nag, ñii di waa Milan AC ñoom dañu prêt pour lever li nga xam ne mooy clause libératoire bi, ndax ñu ngi ko fixé ci 25 millions d'euros. Boulaye Dia nag moom Salernitana mu nga fa valable ba le 20 juillet 2023. Clause libératoire bi boobu la war a terminer. Su ko weesoo nag, li nga xam ne mooy valeur marchande bi, ñoom dañ koy doubler te mën na àgg ba ci 40 millions d'euros. Moo tax nag ñii di waa Milan AC ñoom yàkkamti nañ ci pour jot ci joueur bi balaa yi clause libératoire bi di expirer. Buñ fàttalikoo nag, joueur bi moom jot naa am 33 match ak Salernitana fële ci Serie A bi, mu dugal fa 16 buts, am fa li nga xam ne tamit mooy 6 passes décisives. Kon nag mën nañ ne def na saison boo xam ne saison bu am solo la, moom du cuune foofu. Ñu àgg ci Andy Diouf, muy milieu terrain franco-sénégalais bi. Moom nag biñ ko laajee, wax na ne honnêtement daal moom mu ne defagul choix am. Choix bi nag nee na rarement lay toog di poser wu question ci fan la war a fubal, France wala Sénégal daal, ban nationalité la ci war a jël. Nee na waxtaanu see kenn, waxtaanu see ak li nga xam ne mooy entourage am. Nee na day bàyyi temps bi, avec le temps daal moom dina ko wax fan la jëm. Maanaam daal day bàyyi mbir yi ak yàgg, ndax yàgg dina ko won yoon. Kon ndax moom nee na moom papaam sénégalais la te moom tamit sénégalais la. Nee na match Sénégal yi daf koy seetaan te dafa am famille fii ci Sénégal, ndax Sénégal la bokk. Ki nga xam ne nag France la juddoo, comme tamit défenseur bi nga xam ne mooy Abdou Diallo, ndax Abdou Diallo moom prêt na pour convaincre ko.
Attiré pipettu lance bi. Moo tax sax ci page am mu ngi tooñ Sénégalais yi, naan leen maa ngi xaar ba kenn ne ma demal waxtaan ak ki nga xam ne mooy Andy Diouf pour indi ko ci équipe nationale bi. Waaye nag ñu ngi la siy xaar, ndax bëgg nañ ki nga xam ne mooy Andy Diouf, ndax li muy def am na solo, surtout suñu milieu terrain bi, ndax dañ ko war a relever, ndax bëgg nañ ay jeunes yoo xam ne ñoom ñooy remplacer ki nga xam ne mooy Cheikhou Kouyaté ak ki nga xam ne mooy Gana Gueye, ndaxte ñoom seen niveau international moom ñu ngi gis ne ñu ngi commencé màgget. Kon nag ay jeunes ñoo war a def relève bi. Ñu àgg ci Vitor Roque. Moom nag c'est confirmé, kii di Vitor Roque moom léegi Barça la fas yéene football ci saison bii di ñëw, ndax ñu ngi ci jotee li nga xam ne mooy 30 millions d'euros, ñu yokkalaat ko ci 30 millions d'euros frais supplémentaires. Waaye nag loolu dafay lié ak li nga xam ne mooy Ballon d'or bi, maanaam dañ ko ciy tegal ay charges yoo xam ne su ko defee daal dina jot ci yeneen 30 millions, mu dikkee ko 60 millions d'euros. Kon joueur bi moom sas nañ ko pour mu jëli li nga xam ne mooy Ballon d'or bi. Lépp loo xam ne nag jëm na ci wàllu document ak contrat bi moom mat na, ndax Vitor Roque 2035 la fas yéenee jeexal fële sa Barça. Waaye nag pour mu rejoindre équipe bi, day toog fële nga xam ne mooy Atlético Paranaense ba janvier 2024. Kon moom ren saison bi dana am solo, ndaxte Arda Güler mu ngi koy xaar fële nga xam ne mooy sa Real Madrid, ñu xool ñoom naka la ñuy xëccoowee li nga xam ne mooy Ballon d'or bi. Ñu wax ci Kang In Lee, muy ailier international sud-coréen, nekk ancien joueur fële sa Mallorca. Moom nag def na visite médicale am ba pare ak équipe bi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain. Ñoom nag dinañ ko dévoiler ci semaine yi di ñëw, ndax lépp yemb na. Waaye tamit ñi nga xam ne ñooy Cher Ndour ak Lucas Hernandez, ñoom tamit ñu ngi xaar xool seen contrat fan lay mujjee ak Paris Saint-Germain pour ñu war leen a mën a defal li nga xam ne mooy présentation te ñu dugg ci pré-saison bi nga xam ne ñu ngi siy dëgmal ci semaine yi. Ñu wax ci David De Gea, muy gardien de but Manchester City bi. Moom dañoo prêt pour séparer wu ak Manchester. David De Gea maanaam dafay jóge ci Manchester United. Ñoom kiñ soxla nag mooy André Onana. Waxtaan yi ñu ngi koy wëyal ci ñaari équipe yi, muy Manchester ak Inter de Milan. Weekend bi moom, weekend bi incha Allah lépp dana yemb, ndax offre yi dana officiel ba accepté nañ lépp. Ñi nga xam ne ñooy waa Manchester nag, ñoom dañu bëgg lépp conclure, ndax Erik ten Hag moom nee na dafa yàkkamti gisante ak ki nga xam ne mooy André Onana ba ñu dem voyage yi fële sa États-Unis pour wala war a mën a préparer lii nga xam ne mooy seen pré-saison, ndax jeu góol boobu moom dañu gis ne moom dafa war a jël Ballon d'or international. Ñu wax ak ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson, muy attaquant sénégalais bi. Nicolas Jackson nag moom mu ngi si ay entraînement yu am solo. Pré-saison daal moom tàmbali na ko, xaarul kenn. Moom dafa fas yéene dolli cere yokku ñeex. Gaynde, li ngay def am na solo, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, di la wax gaynde goo gaynde nga jëmal sa kanam. Ñu àgg si ki nga xam ne mooy Lionel Messi ak Inter Miami. Inter Miami nag moom bii mooy deuxième match nul am si neuf match yoo xam ne dafa tegloo, moom mënu see am victoire. Moo tax tamit kii nga xam ne mooy Lionel Messi, ñoom ñu ngi ko fas yéene defal présentation ak publicu Miami bi le 16 juillet. Kon tamit premier match am moom mu ngi ko fas yéene football le 21 juillet di vendredi ak équipe bi nga xam ne mooy Cruz Azul bu Mexique. Loolu nag dafay concerner li nga xam ne mooy League Cup bi nga xam ne mooy dox seen diggante. Kii di Inter Miami nag moom troisième la jël ci League Cup boobu, war a dajeek deuxième bi di Cruz Azul. Bu ñu fàttali tamit ci li nga xam ne mooy MLS bi di Major League Soccer bi, kii di Inter Miami moom moo ci jël ndaare, ndax moom 18 points la am ci 21 match. Moom mu ngi gagné 5 match, def 3 matchs nuls, am ci 13 défaites. Suñ ko comparé ak ki nga xam ne mooy Cincinnati, moom mu ngi am 45 points ci 21 match. Kon lim ko rawee gis nañ ne bari na trop. Ñoom nag ñu ngi xaar Lionel Messi, xam Fan la leen di yóbbu? Ndax dina débloquer lii nga xam ne moo leen téye? Ndax buñ amee star bu toll nii, am benn vedette bu toll nii, kon dañuy ñaan rek ñoom ñu nekk ci kanamu tableau bi bés bu Lionel Messi ñëwee, ndax dina leen yóbbu sa kaw wala dañuy maintenir ci li nga xam ne mooy ndaare bi ba léegi. Kon nag Messi, ñu ngi koy ñaanal su ñëwee mu relever niveau bi, relever défi bi, ndax loolu lañ ko yaakaaree, ndax moom kat bu ñuy wax football fii ci àdduna bi, moom bokk na ci ñi nga xam ne mën nañ ne prophète la ci. Kon di leen wax ne seen xibaar TV la, wéyal leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification.